Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi amatan, mbokki taalibe yi xaasatan, njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina, ndongali Moussa Gueye mi nga xam ne ci biir penc moomu la ne, kër Cheikh Mambay Lo mooy nuyoo bu baax tey Jaara loo yéen Thiès, bëgg a indi loo xam si dabu lay doon ci man, ndax nekk na sama xel boobaak léegi, muy nelaw Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Menda. Nun njabootu Cheikh Ibra gii nga xam ne noo àndoon ak moom liggéey bi, nu seereel waa àddina itam nag li nga xam ne jot nañ koo xam ci moom, muy taxawaay yoo xam ne bam ko defagul woon da ngay jàpp ni am xel day jàpp ni mënta ne. Dëgg la naam, lim fi wuutu maamam mënees na koo lim ci ay waaraam te baaraam ya du jeex, at yi limuwul, waaye jëf ja nag moom nit dund na junni at te mënu ko. Muy koo xam ni lii nu ko doon séenoo ci liggéey, ci taxawaay, ci ak takku ak dogu, moom Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Menda xam na ko bu yàgg, xam ne dana fi des bay Cheikh Ibra, ba am na kilifa goo xam ci biir yoon wi mas na ko wax ni ko am na lu ma sunu borom waajalal de, loo xam ne xam naa ne maag yow mii dañ ko ànd, mooy danga ko fekk, te yan la boo xam si su ma ci agsee bëgg naa kenn du ma gën lee, te loola yàgg na ba mu ko koy wax. Àddina di yabal ay bëccëgam, ay tisbaaram, ay subaam, ay ngoonam, ay timisam, ay guddeem, ay fajaram, at yu bari wëy ba Sëñ Cheikh Jëmb Fall moom Sëñ Monu Moussa Fall doonoon xalifa Cheikh Ibra, jóge fi, Sëñ Amdi Fall yilif yoonu Baay Fall, àndaat ak kilifa googa ni ko la ma la doon wax mu ngi nii. Kon nag yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafsa wal maana. Waaye ki xam fi nga jëm laataa ma foo àgg xam na ko, Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Menda doon koo xam ni bul yaakaar ne dafa ñëw ci xilaaf ak Cheikh Ibra rek tàmbulee liggéey, waaye yoon wi yàgg naa jariñoo ci ndijooram. Lu mu mas a bay yoon wi la jox, lu mu meññ jox yoon wi, lu mu am jox yoon wi. Nekk biir kër Sëñ Tuubaa mos koo dégg génn. Njabootu Cheikh Ibra kii maan lañu ci biir ñu mën a joxe seen alal ak seen der ak seen deret ci lislaam. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kenn wàccewul boobu aaya, ñoom ñu des. Lu ca nit kawe kawe ay at, lu mu ca bari bari xam-xam, lu mu am am alal, islaam la koy dellowaat. Saa boo leen fekkee toog ci suufa leen gënal. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya, ñoo man ñëpp ci tadarru. Koo ci gis da ngay jàpp ni sax amul wala xamul wala mënul, fekk moom képp a xam, moom képp a am, moom képp a man. Waaye dañoo delloowaat lépp ngëneeli lislaam, joxe seen lépp. Kin ko jox itam kun ko war a jox la, ndax Sëñ Tuubaa ci turu diine la woote, wa juudu bi nafsi axsa xaayatul juudi. Mbirum seen maam ju baax jooju Cheikh Ibra Fall baabu muy diina di loo xam ni fóore yi sax dañ ciy gàtt, waaye mbirum Yàlla noonu la, ndegam da koy nëbb ay yonent moom sunu borom. Ndax ku jàng xisab Muusa ak Xodar, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusdan, di nga xam ni sariya yoon wu nuy jaar la sax de, waaye jeexalul baatinu sunu borom moom sariya. Xam naa sax loolu indiwul waxtaane, waaye Muusa ba mu toppee Xodar, la Xodar doon def lépp dafa jiyoog sariyatul mutahara. Axatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin laqad jita say an nukran. Foofu ña xam dara rek xam nañ sunu borom day nëbb ay kumpa. Kumpa yooyu nag léeg-léeg mu feeñal ci lu mu ci feeñal, léeg-léeg mu wax dara yonente ba yàgg mu ni ko zalika min anba'il ghaybi nuhi ilayka. Loolu ci xibaari kumpa yi la bokk, maa la koy xamal. Loola nag fóori yu baree bari danaa ci nuyu wala sax sama wéyjur woo xam ne si Cheikh Gueye Gandigaal, sama baay Cheikh Gueye Gandigaal. Zalika min anba'il ghaybi, Cheikh Ibra min anba'il ghaybi. Waaye Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Menda mi liggéeyal na yoon wi ci 4 at yi loo xam ne jàppoon nan ni kenn mënu koo liggéey sax ci junni at. Bokk na ca gaar bu ndaw, gaar bu mag, nga xam ne ab dëkk la woon ci biir Touba, dëkk boo xam ni ñoŋul woon, mboolem ay wetam lu tiitle woon la, ay tabax nekk fa, Yoo xam si dañ mujj nañ ko bootal yeneen tabax wala tingoomal ko yeneen tabax, muy ay étage yu kawe. Marché nekk fa boo xam ni bu lëmu la woon. Ay toppkati bakkan daal fa nekk di gens yori ngànnaay di dogale, ba am na sax ay bakkan yu fa jot a faatu. Bi ñu ko waxee Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa sant ko Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Menda. Keroog bi fa Baay Faal yi duggee ak seeni martu 15 kilos ak martu yi 10 kilos, ña mujjee xëy si nga xam ni 8 heures deen faa fekkul, ñi ñëw ci waxtu 8h30 dong, ci kaw ay roosit ak i tojet, ay jàmbaraay ci lañ doon jaar. Nga digg ni martu Baay Faal yi fëggee. Te loolu am nañu waxoon ni Baay Faal yi lii duñ ko fi jëlee, waaye ban ca noppee fu neex waaye xalangu bët day dem ba fa mu yem rek. Loolu mission bu jafe la woon. Ñi xam Touba xamoon ni gaar bu mag mel, yaakaaroon nañ ni loolu dëgër pir dëgër, maanaam yëkkati nit ñooñu, su ko ku ko santoon état sax mu am ci jafe-jafe. Waaye Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda moo ko def. Ba ko Sëñ Muntaxa waxee la yable ni leen nee leen suba fa laay xëy si, jox leen délai. Te itam ndigal li ni mu ko jëfee mooy virgule bu ci bokkul bokku ci, waaye nag virgule bu ci bokk bàyyiwu ko ci. Te foofu fu dëkk bi di noyee la, bàyyi na lu bari lu fa mën a dem, muy corniche boobu, muy gaar bu mag. Ban ca jógee corniche bi li wër Touba, nga xam ne Touba niñ ko kiyee dañ koo dëpp néegu. Corniche boobu nga xam ne moo romb ancien garage bi, woy ba garage su Daaru, woy ba tëllisiwaat mbaar ya, occupation boo xam si illégal la, nit ñi teg fa lu ne ba corniche bi mel noonu mel, ay garab yu fi nekk yoo xam si day wane ñàkk a leeraayu, maanaam bu fa nekkee day lëndëmal yoon wi ba xàll wi day lëndëm. Defkatu lu ñaaw itam daa fa làqatu. Sëñ Muntaxa ni Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda yaa ma ci doy. Keroog ba mu fi xiisee ak Baay Faal yi ni ñu def corniche bi, dañ doon kil garab yi di ko buddi, di ko felet, di ko daggate, jël marte yi delloowaat ko ci mbooleem tabax boo xam si bu dul woon yoon la, ñu delloo ko fa. Te loolu ñoom faale wuñu woon làmmiñ yeeg moolu yi. Ba ca noppee ba drone naawee tiim ko, xolu ñëpp a sedd. Loolu Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda moo ko def. Nga xam ne keroog ñu doon dëgër bopp ni duñ fa jug, bi Baay Faal yi wàcc see dañ doon tëju ci seen néeg yi. Booba sax yaakaar ni Pastef bi Baay Faal yi indi ci ñi ñàkk a jëfe ndigal li lañ ko jëmee. Ndeke déedéet, ñoom ci ndigal li lañ ko jëmee. Ñoom ñu def ko, kenn daggul, kenn foxojul, kenn rëqul. Loolu Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda mi moo ko defal Cheikh Ibra. Ba Sëñ Muntaxa ne hakaza li ma ci bëggoon am naa ko, mooy li Sëñ Tuubaa bëggoon amee na ko ci moom. Ñu jigee ca marché Ocass, nga xam ne yaa ngi fàttaliku xale yu tëree di yu fa nekkoon, yoo xam ne génnoon nañ di wax naan nangam nangam, di leen kaar digaleel sëñ bi. Waaye ba fa Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda yablee ni leen suba dinaa fa xeesi, ba bu fa xeesee ni ko sëñ bëggee woon am na ko. Ñu noppi ci loolu, war may Tuubaa, ay toppkati bakkan nekk fi di génganteeg sëñ bi. Su sëñ bi nee nii ñu ni ko nee, su nee naa ñu ni ko nii. Waaye ba mu ko waxee Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda, bakkan sax Baay Faal ñàkk nañ ko ci, te teewul ñu sax ci ndigal li. Tey lañ ko gën a kaanu ilal uxra sawuntilaaxi. Am na fa sëñ bi wax ni lam yatruku li zuxalin am imlaaxi, lam yatruku li zuxalin aw imlaaxi amran min al mudabbiril xalaaxi, bal sabatu fil amri bil aswaaxi, lam yulhihim anhu xinal aswaaxi. Baay Faal yi seen place yi du leen teexee ci ndigal ñoom, lam yulhihim anhu xinal aswaaxi. Waaye keroog ban fa xëysee ci worma yi, jàpp nañ ci Touba loo xam ne ku ni woon mu ngi Touba gi ci ay réseau yoo xam ne nangam ñuy jaay seen bopp ci sàngara, ci dorog, ci arme, ci lu ne, nga xam ne dañoo mujj ñoom di ko suturaal li ñuy jàpp. Loolu Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda mi moo ko def. Te yii laa la wax, benn bu ci nekk doyoon na, boole ceeg liggéeyu Mbàkke bi nga xam ne complexe daara alxuraan la ko Sëñ Muntaxa def, ndax ab stade bu naan dóor bal di wéq la. Magam ju baax ji Sëñ Cheikh jëmmu tàmbali ko. Bi mu ko jëlee daa mujj def déclaration bu ñëpp dégg ni bala ma koo bàyyi dama ni sëñ bi am caabi yi, dootuma bàyyi mukk, faaw ma ni sëñ bi caabi yaa ngi nii, moo may tax a bàyyi. Waaye tey jii noppi na caabi yi ba jox ko Sëñ Muntaxa ban war koo tijji le 22. La cet la ko dabaat di ndigalal jumaa ji nga xam ne Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Tuubaa ko sant mu am lu mu ci war a liggéeyaat. Mu wax ko Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda, dajaleen addi yi ba mu sont ba yónnee fekk sëñ bi Poroxaan moo tee ma jox ko. Waaye Sëñ Amdi Fall matal na mbooleem liggéey boo xam ni doxoon na digganteem ak Sëñ Tuubaa, bàyyiwu fi sumb boo xam ne dañ naan nañ ko àggaleel bii, xanaa ay naal yoo xam ni mooy naali lu Sëñ Tuubaa bëgg ma def ko, loolu de la yóbbaale. Waaye lu mu mas a soob sóob loxoom loola àgg na.
Kon nag nu ngi leen koy seeree leen waa àddina, ñaan sunu borom mu noppaloog jàmm.